Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Dakar Instant, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii kër champion bi, kër Thiat Boy Bambara, di ko wax félicitation, ndax ku ne xam na ne moo doon jàmmaarloo ak Modou Dia bu Yoff. Modou Dia nekk ndaanaan, nekk champion, mu dajeex ndaanaan, dajeex champion muy Thiat. Ku ne xam na ne Thiat def na lu ne ci làmb, jaloore Thiat ci làmb, ku koy wax doo fi jóge. Ñu fekk ko fi nga xamante ne mooy Grand Dakar. Ah, tey gars yi kontaan, gars yi bég, gars yi li nga xamante ne tey moom lañ dénkoon Thiat, Thiat delloo na leen ko ba mu mat sëkk, muy victoire. Moom rek lañ la waxoon tey, dee rek wala victoire, bakkan bi lañ ci tegoon. Waa Grand Dakar ñoo ma ko wax de bi may direct pël tey, Thiat du daanu, victoire rek. Thiat dem confirmer loolu. Ma koy féliciter encore une fois, di encourager ki nga xamante ne mooy Modou Dia, ndax ku ne xam na ne Modou Dia ndaanaan la, champion la, te kuy bëre mooy daanu, làmb noonu la. Thiat, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Gannaaw ma julle seen bi, sant sama ñaari waajur. Nuno fogole seereer, maxey simna nuun, gon nuun fo sima ngol nuun, képp no refna o seereer to leyaame e Thiat simnam, a ziare am, a sargalam, a jajafalam, a jokam a njal. Leya nuun ñaan ke mbadiida, parce que ke soom nu mbugna ino to ke soom i yakaru to ke soom i yakara nuun ka tuna nofna Niodior bo Fayako. Simna Look, simna a Sinig, simna fop, wasim fep. Képp nu refna o seereer to leyame e rek Thiat simnam, a jajafalam. Simna ndun fop, wasim a ndun xiren a ndun fop, wagimo lim caate ke a ndun 14 îles ke fop, maxey gidma den, wasimo leŋ. Képp nu refna o seereer to leyame mi gidmam. Gidma Diofior, gidma Djilor, a Djilor Djidiack, a sikana combat fane maak, maxey gidma den a maak a maak a maak, rawatina caate ke na foof le a ndunale fop a sikana combat fane. Ñaan ke mbadiida, ke leyuma nuun a jega. O sereer i ndef to ino njoyu njom, njom ne waye xatna in a ƴufa no ɓayo lakas. Non, non, i mboñ ka mboñ ka. Waaw, maxey ziare a fop to bege a fop, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama supporters yi, góor a jigéen, mag ndaw, awma seen fay, parce que boo gisee may reyante, ñoom ñoo tax. Ñoom tam boo gisee ñuy reyante si biti, man maa tax. Xamuñu dara nag, defaluma leen dara lu tax ñuy sonn si man. Man lii sax def ma yéem, muy mag muy ndaw, samay moromu mbër ñoo xam ne dañoo bokk entraînement, bokk écurie, ku si nekk comme li nga wax sànq rek, dañ maa sas, dañ ma woo téléphone. Ku nekk woonam, amul champion bu nekk écurie, amul champion bu nekk écurie Grand Dakar, écurie Doudou Bakassar, te woowu ma téléphone wax ak man si combat bi. Dañ la sas, ndam la ñu soxla. Man loolu laa doon bëre waale lu mosul am sama dëkk, sama dëkk. Ay biis jóge foofu ñëw seetaan si làmb ji, may bëre waale loolu. Ma ànd ak ñeneen, ma ànd ak ñeneen ñoo xam ne si biir géew moo xam ne mosuñu ñëw sama combat, ma leen di bëre waale, di bëre waale tamit waxu moo jab bi mu waxoon, parce que nit ki boo nekkee nit rek, doomu aadama moom. Suñu premier jàkkaarloo bi dem ma wax ne man jaral na ma sax su ma daanee Thiat rek ñu dem suuli ma. Loolu da ko waxoon si combat bi ba.
Da nga doon bañ ñu suuli ko moo tax nga teg sa
Yee, dama doon bañ ñu suuli ko. Yow imagine tey, est-ce que tey ne néew mun na jóg jàkkaarloog man instant yi? Néew mu jóg jàkkaarloog man. Moo jë nag si làmb ji noonu laa ko def, mais dama koy ñaanal nag, di ko encouragé bu baax, xam ne champion la, làmba ngi si kanamam, demagul fenn. Di ko ñaanal nag bu amatee combat, Yàlla may ko nag moom mu des suñu waa écurie. Waaw, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp nag, di kontaan sama am si jàmm yëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma limee munu ma lim seen tur yi. Di sant waa Séeréer Saveni, Toglu, Paake, Sitba, di sant waa Bayaax, di sant waa Buxu, bàyyiwuma kenn, di sant waa Liberté 4, waa Liberté 6, waa Asalem, waa Waaguña, waa boobu, waa marché Ngele, waa marché Grand Dakar. Képp ku lim da ngay juum, barke Yàlla. Waa Taïba, awma seen fay.
Waa Thiat, xam naa ne bu ñuy tëj di nga lim ñëpp, duñ ci dagg dara. Xam naa ne Malick Dakar Instant du ko dagg, te man Baol TV xam naa ne du ma ko dagg. Léegi nag ñi ñëw ci biir combat bi, combat bi presque mun nañ ne waaj ngeen ko un an yaag ki nga xamante ne mooy Modou Dia. Xas-xas loo ngeen, waxante ngeen lu nekk, mais ñu gis ne Thiat indi na fi, indi na état de forme bu baax, liggéey nga macha Allah, ndax moom it liggéey na macha Allah. Bi nga simmee ko dongali, ñëpp nee nañ Thiat mi kat fowul, mu ngi nekkoon ci rukkam, ndax nag combat bi dalaa ñoroon. Wàccaay combat bi, naka la ko Thiat doon waajale ak préparation bi, bonne différence la am ak yeneen combat yi, ndax gis nañ li nga indi ci combat bi par rapport ak sa diggante ak armée?
Waaw Paul, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, man yebuma samay supporters yab boo xam ne, wala yab waa Grand Dakar, wala yab waa Dionewar, wala yab séeréer yi yab boo xam ne maam combat ak moo ja man may tëdd di nelaw di foo. Loolu fan laa ko teg? Loolu comme boobaa ñoom dañu may rey. Man entraînement kenn guma koo wax, waxatuma nag ma am combat boo xam ne ki ma doon bëreel dafa bëri wax, dafa takk micro di wax rek.
Ma nekk sama ruq di entraîner, xam li ma xam te noppi. Parce que booy dem si xare ngay ñibbi si di baaxu moo gën ngay dem di baaxu. Moo jël lamb ji léegi si amoon wax. Lamb ji lii rek la si amoon. Man xamoon naa, amoon naa yàqin ni lamb ji lii rek la si amoon. Parce que tey moo ja bu ñu ma jox du sama yoon sax. Billaay wallaay taala, lamb du sama yoon. Bien vrai que dama bañ a toog def année balance rek, am lu bari lu ma war, moo tax ma jël Modou Dia. Mais tam tey sama yoon fu mu nekkoon ay ñoom Sa Thiès la.
Non, dinañ fa ñëw yoon bi.
Waaw.
Dañ fay ñëw.
Ok, man li bi combat def na un an, Yàlla def ñu jàpp ko, coronavirus bi ñëw, du suñu coobare, suñu borom moo ko def. Mais dañuy ñaan feebar boobu, ñu ngi naan ay troisième vague, Yàlla bu mu ñëwaat, Yàlla na dem, na dem ak jàmm ba ñu mun a continuer suñu activité. Xam nga ñun, man jël combat bi dem États-Unis. Bi ma demee États-Unis, gars yi bari laaj ma dem Modou Dia moo tax nga dem États-Unis. Mais man fi ma doon, li ma doon wax dama ko teg fu leer. Man Modou Dia taxul may entraîner. Li ma doon liggéey du pour Modou Dia, si kanam la, si kanam la moo tax ma doon liggéey loolu. Après la gars yi di comprendre moo tax, parce que man dama toll di wax gars yi lu ne 50-50, tolloo tolloo bi, waaye gars yu bari xamuñu tax ma koy wax. Xam nga li ma la wax, man lamb fu mu toll nii, man dama si am cër, dama am cër si lamb ji. Ñu xam ko, ñu ñàkk xam ne dama am cër si lamb ji. Yàlla xam metti xam dama am cër. Ma dem bëri waaye leneen, Boy Bambara làq na sama ginnaaw. C'est la première fois ma bëri combat fekkeewu ko, mais maa ngi koy ñaanal tam fu mu nekk suuf sedd si kawam, fu mu nekk suuf sedd si kawam, Yàlla xare ko àjjana. Victoire bi nag moom laa ko déjee, moom victoire ak njabootam ak ay doomam ak sama waa écurie, sama waa gox, waa ñaatali, waa Jonwaar ak mbër yi nga xam ne ñoo ne entraîneur ak sama mbokk yi nekk États-Unis, ñoom ñoo ko moom. Fi ma doon entraîné man États-Unis, dama fa daj lu metti, mais waxuma ko kenn.
Waaw, d'accord. Léegi ñu ñëw ci sa diggante ak Modou Dia. Stade bi yëngal ngeen, xam nga, jàkkaarloo ngeen, def ngeen lu ne na ku ci nekk nag say supporter tey sa xel dal na. Mais nag li ko mbëri di waxee rek, Yàlla man la àndal tey, Yàlla Thiat Boy Bambara la àndal. Mais ci biir géew gi, enceinte bi, ndax dañuy wax nag coow li lu muy bëri bëri bëri, yéen ñaar, yéen ñi signé woon combat bi, yéen ñi lekkoon avance bi, bi ngeen dajee yéen ñaar ngeen bëre, am na benn moment mu ngeen jàppante roofoo ca kaw, mu mel ni ku lay tuur nga génnaat ci. Lan nga bëre, Thiat?
Waaw Pël, man li ma bëre rek, man nee naa man damaa mun a bëre. Man Yàlla xam na ne, Yàlla xam ne damaa mun a bëre. Ñi ma seetaan babat xam na ne man champion laa, bërekat laa. Ñi ma seetaan dëgg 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 xam Thiat, xam nañu man champion laa. Te bëreegu ma sax, Yàlla ma tiim xam ne bëreegu ma, nekkul ni ma daan moo tax ma baaxu ma bëreegu ma. Parce que bi ñu demee si digg géew bi, muy doon wax ne moom ma njëkk a pare dafay cumukaa ma, mais lamb boo fa nekkee da ngay jël sa temps.
Mais buñ la daggee sa du dara.
Sam non am problème na am victoire rek. Parce que bi ma doon gën tey, xale yaa ngi ñëw caatoo jëlee sa temps, loolu lépp daf may yee. Ay xale yu ndaw di la woyal naan jëlee sa temps. Loolu moom su ma demee dama war a jël sama temps. Su ma fa demoon dañu fu ñàkk fayda tam, su ma ñëwee gars yi dañ may bàyyi. Mooy loolu mu tax ma tam lamb ji tey sama bakkan laa fi, sama bakkan laa si doon teg. Xam nga comme combat bi tey sama bakkan laa si doon teg, même su ma doon ñàkk sax sama bakkan laay teg si combat bi. Waaw, li ma bëri rek moo jël lenn rek la, parce que dañ doon wax saa ñu ko demee interview, dañ doon wax ne Thiat dama koy dóor, su ma ko dóoree day ñëw yooru si. Dóor na ma ñaari coup nag fii. Waaw, cokkaas na ma, dal na premier cokkaas bi dal na. Def ma dóor, parce que mbër kenn du la dóor nga fayu. Def ma dóor, ma ànd ak sama sang froid, mu dóoraat deuxième, ma dox si kawam. Bu mu dóoree deuxième, ma dox si kawam, remise ko. Dalul.
Si kawam droite.
Waaw, ma dox si kawam droite, remise ko, dalul. Moo xam ne kii kat jàmm du fi am. Heure bu dóoree ma dox si kawam. Yooru bu mu doon wax moom moo yooru si. Dama jege jël sama tànk daw ak man. Loolu mun nañ daw fii ba kii ko du ma daan. Su daanul du ma daanu. Waaw, bu ñu defee loolu ma génnee sama loxo, ñu ñëpp ma jël sama bopp féete ko suuf jàpp. Moom mu jàpp sama kii, ma dugg koy uppercut si suuf. Mu sigi, ma jaar si flanc bi, mooy ma jël tànk, ma day dool tànk, ma jaar si flanc bi fa takk ko. Man xamoon naa dama koy takk. Su ma ko takkuloon dama koy war ndombo. Loolu sama fort la, dama ko jàng.
Waaw, gars yi nee nañ loolu sa foor la, ndax bi nga ko takkee la gars yi jóg ne làmb ji jeex.
Waaw. Loolu
moo taxoon ngay tànte takk bi.
Non, du question tànte takk. Man su ma neexoon fu ma ko waroon ne moom mënoon naa ko yenu ba si kaw. Mais gaawal jël, gaawal victoire ak sama supporter yi ñibbi Jonwaar moo taxoon man ma defee ko noonu. Mais su ma neexoon mënoon naa ko te buddi ko ba si kaw dooy suuf, mais defuma ko. Dama ñëw def comme làmb nu mu gën a simple, ma defee ko noonu. Parce que gars yi ndam rek lañ ma laaj, ñu ma amee ndam bi baax na, waaw.
Mais moment bi mu la tuusee nga riposté, nga ne coup bi saf na, mais da ngaa ànd ak sa sang froid, yow it nga jam ko droite. Am na moment boo xam ne ngeen mel ni ñuy xaw a juwaloo, nga taxaw ba tey riposté bi ngeen dee runkum daje. Tey Yàlla may na la ndam.
Mais bi nga jàppee xale bi, lan nga sentir foofu?
Waaw, li ma sentir foofu, liggéey na, mais man maa ko gën a liggéey. Bu ñu waxee te Yàlla tax, liggéey na, man maa ko ëpp doole fuuf, du ñu benn sax.
Kon jàpp nga ne moment bi mu la jàppee bu la tour su am bu la ëppoon doole tey say fans dañuy jóg.
Déggoo ma de, su ma ëppoon doole tey leneen la ñuy wax. Xamoon naa ki mënu jël sama tànk te attanu samay tànk, mënu ko yóbbu fenn. Xam naa attanu samay tànk, mënu ko yóbbu fenn. Waaw, xamoon naa ne maa ko ëpp doole.
Thiat dafa bëre waale coow quoi ci diggante moom ak Modou Dia. Mer nga bëre waale.
Dama bëre waale coow, bëre waale ak wax bi muy wax. Ak wax.
Lamb ak wax ñoo ànd.
Mais lamb ak wax ñooy ànd, mais xam nga doomu aadama boo xam ne juróo ko, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, moom day entraîné, am ay mbokk, ma ànd ak samay mbokk. Ah, saa yu ñu dëkkee micro nga ne Thiat bu jour ba dinaa ko dóor mu fay yooru ñëw samay tànk. Ah, di wut def open press. Gis nga doomu aadama boo nekkee si def leen saaga, saaga jëriñu dara. Bien vrai que saaga, mais boo yi mu doon saaga loolu amul chance. Xam nga li ma doon wax, ngañu ma ko nag, champion la, champion la, lépp la, mais dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér.
D'accord Thiat, léegi foofu jeex na. Dañuy ñëw si say adversaire potentiel. Comme li nga wax, nee nga Modou Dia du sa yoon, da nga bañoon année balance. Tey boo doon wax sa yoon, ñan nga war a bëreel? Thiat Boy Bambara, ñan ñooy say adversaire?
Waaw, ñi nekk sama adversaire xam ngeen la. Xam nga man fu mu toll nii, gars yi dañu ma naan bu ma laaj, man damay lim ñi ma war a bëre, dañoo ma.
Boy Dakar rek lay xool.
Ñoom Sadio dañoo war a bëre, ñoom Moussa Ndoye dañoo war a bëre, ñoom Malick Niang dañoo war a bëre. Malick Niang boobu, Malick Niang bi koy ni woon noonu, Malick Niang bi koy ni woon noonu, buñ ma ko joxee ma def ko li ma def ko li raw li ma def Modou Dia. Lu leer laa la wax.
Malick Niang, Sa Thiès.
Déggoo ma, Garga Mbossé moom mu ngi naan amul combat, bu ñu ko joxul combat rek mu bàyyi làmb. Balaa muy bàyyi làmb ma ñëw ma defal ko bagage mu ànd ak mu àndaale loolu bàyyi làmb.
Malick Niang.
Malick Niang si boppam, waaw.
Malick Niang, Sa Thiès.
Waaw, Malick Niang, Sa Thiès, Garga Mbossé, waaw.
Est-ce que ñi ngay lim nii duñ ne da ngeen leen a waajal comme que mbëri temps yi loolu lañ xew?
Man waajalu ma kenn, waajal ma benn mbër. Samay morom lañ, ëpp ñu ma doole, gënuñu ma bëgg, gënuñu dàq ñu ma bëre, gënuñu ma bëgg làmb, gënuñu ma bëgg entraînement. Waaw, il est temps bu ñu wax dëgg Yàlla, man si loo boobu laa bokk, waroon naa dépassé fii.
Lan moo la téye woon ba nga nekk?
Non, li ma téye woon, xam nga si jaama pexem Yàlla ak dogalam, loolu la kay, loolu la quoi. Mais tey il est temps, comme ni ñuy may yeneen gars yi chance, ñu may ñu chance ñun. Xam nga li ma la ñu bëre moo jë ma ñi ma bëre moo jë bëre ak ñoom. Mais xëy na tey man dama ko may chance pour mu mun a ñëw jëm jàll ji, waaw.
Maanaam Thiat moom pare na pour may chance moromam yi, yow dootoo bëre ak say.
Sama morom kay doonoo bëre ak ñoom. Ah, man may yéeg, sama morom kay baax na.
Boy Dakar nee na dootoo wàcc, da ngay yéeg.
Si kaw rek, si kaw instant waa ñaatal daa am lu ñu soxla, séeréer yi daa am lu ñu soxla.
Premier août.
Waaw.
Premier août. Ma ñaanal Siteu le Moom ndam.
Waaw. Le premier août tam ma ñaanal sama rak, sama lépp, Siteu, yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy si kaw Papa Sow. Waaw, yal na ko Yàlla def may ko ndam bu sedd guy si kaw Papa Sow, am naa yaqin ne dina am, waaw.
Loolu say wax la, Siteu lay ñaanal.
Waaw.
Waaw, kon maa ngi lay jaajëfal rek, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, Dakar Instant.
Waaw, xam nga maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama yaay booy Ndeye Saly Diop Dieng, maa ngi koy sant bu baax, di sant Jean Baptiste, maa ngi koy sant, di gën a santaan Ndeye Saly sama yaay booy, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndeye Saly aw ma fayam, maa ngi koy sant rek te Yàlla tax, moo xam ne bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Sama yaay jooju, yaay booy, maa lay sant bu baax a baax a baax a baax, gis naa ni ñuy taxawoo. Di sant sama père Mansour Diop Grand Dakar, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga, di sant képp kuy bëggee caat, maa ngi lay sant. Di sant waa Ndefleng, waa Ndefleng spécialement, aw ma seen fay. Ndefleng si moom sama groupe sam Ndefleng, man maay seen mbër, lu nekk la ñuy daj si man. Maa ngi di ñaan ñu fa nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér, ñoo xam ne ñu bëgg Yàlla defal leen ko. Di sant waa Ngàcc Fall, waa Ngàcc Fall Dóoru, di sant Baye Gueye, maa ngi ko sant bu baax. Di sant sama coach écurie ku mel ni Pek Peda Mbay Fay, xam nga Fay Biram. Di sant sama grand zil suñu président, di sant Père Diakhaté, Père Fombada, maa ngi koy sant. Di sant ñi nga xam ne ñoo jógee jon waa Fel la famille, maa ngi di sant bu baax a baax a baax a baax waa Fel la famille, aw ma seen fay. Di sant ma Omar Sam alkaali, barke Alquranu karim, alkaali wo jeemi Davidof o yaalo jene Davidof, feɗamo yaalo raf dom, feɗamo yaalo fiyanam jama fiyanamo wot tinu ka buona, feɗamo yaalo fiyanamo ten o yaalo ciyamo wot a ciyom sutur fay ɓasilo fop. Xam nga, di sant ya foy sereer fop, wasimo leŋ ke fu noon o sereer rek mais sant yam, sant ya a Niodior, sant ya ka tuna nof na ñoow bo Fayako,
Boy Dakar ne nga laaj.
Waaw, leyanga koy ka tuna ñooƴo bo ndom na fayako nu mbaaj combat fane Siteu, nu mbaajina maak, nu mbaajina maak koy, parce que i mbare yen de, i mbare yen de. O re jam maaf rek. Di sant waa Diouroup, awma seen fay. Di sant waa Cigi, waa Paake, waa Toglu, waa Kër Martin, bàyyi ma kenn, képp kuy séeréer, képp kuy séeréer maa ngi séeréer. Waaw, di sant, di ñaanal sama copain yi xam ne ñoo am combat séeréer yi. Kalmundoor, yal na ko Yàlla may ndam. Ibou Ndiaye, yal na ko Yàlla may ndam. Doudou Sané, même chose. Siteu, yal na ko Yàlla may ndam. Ak yeneen champion fi nekk te amaguñu combat lépp, Yàlla Yàlla may ndam. Ak Faly mi, sama rakk mi, Faly mi, le 4 incha Allah rabi, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñoo koy gunge mu dem stade, mu daan, ñu ñibbi si waa comme ni ñu ko defee comme d'habitude. Waaw, noonu lay dem incha Allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Boy Dakar doo ko encouragé?
Oh, saay kii mooy loolu.
Ci combat bi.
Kii mooy loolu.
Moo gàkku de.
Déggoo li ma la wax de, c'est que arbitre la rek, mais kii xam nañ ko bu baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Sama mbokk la, mbay si, mbay si.
Ñoom ñaar ñëpp, lu ma jaaxal, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk da ngaa bàyyi sa morom. Lapis ñoom ñaar.
Waaw, mais noonu la, lamb ko laaj, lamb ko laaj. Ah, gisoo man mi am ma fekk ne si naa ko te sama doomu day ñooy ànd suba ngo guddeeg bëccëg. Di sant suñu dof bee Lion, di sant sama benn boy boo xam ne dafa sonn si man, papa Mouma, maa ngi koy sant bu baax. Ak Salamo, Salamo ngee sama mascotte bi, Abakara, Abakara maa ngi koy sant kee barke ya aw ma sa fay. Aliou Uude, sama uude bi ndeysaan, sama uude bi maa ngi koy sant bu baax baax baax, aw ma fayam. Di sant ñëpp, di sant waa Sébi ak waa Bayax. Su ma jógee foofu, ma àndal, ma sant sama combat yi ma àndal sama combat yi, Mor Ndiaye. Waaw, may la ma te Yàlla tax. Mor Ndiaye, Mor Ndiaye, Serigne, Ardo, Maas, sama rak Alaay Silmang, Alaaji Isa ki ma tuddee sama doom bi, maa ngi koy sant bu baax. Di leen di sant, di leen di gën a sant bu baax a baax. Di sant mboole ñuy àndal ñëpp, ñu xam ne ñoo jàppale Caat. Di sant waa Liberté 4, di sant Maxu mi, di sant waa Tiwaawoon, di sant waa Tiwaawoon ba, di sant waa Touba ak waa Ndiassane, di sant waa kër Limamou Laye, bàyyi ma kenn. Di sant waa Samba Ndour nag. Samba Ndour, maa lay sant bu baax a baax a baax baax baax, di la gërëm. Di sant waa Medina Baye, di sant Buuba Titi tamit, membre Ndefle, maa ngi koy sant bu baax, ak Thiaré Sarr ak ñoom Demba. Di bëggee waa Gunaas tamit, jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee nag sama waa kër Goro Fass Mbao, di bëggee waa Fass Mbao, di bëggee sama soxna madame Sarr, yàlla na ko Yàlla may jàmm. Yaay Alaaji Sarr, Alaaji Sarr moom di ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla may jàmm, mu màgg, mu màgg, mu màgg ak jàmm, nekk numéro 10 nag di seddale. Loolu laa koy ñaanal fu mu toll nii. Di sant Tablo Xaadim ak ñoom Adoli ñi ma àndaloon, ñoom Adoli, ñoom Pape Diame ak Lion. Di sant ñëpp ku luxum di bëggee Caat, ñoo sant supporter yëpp.
Ayca, ayca, merci beaucoup.
Di bëggee Caat, maa lay sant bu baax.
Ah.
Jon wara njega njegi mbir cosaan na nun na daan wa bongima caata roog no ngel na sacanam. Jon wara njega njegi mbir cosaan na nun na daan wa. Waaw, di sant Dame Kan, Dame Kan, sama grand Dame Kan ki may jox oto yi may. Di sant waa marché poisson, marché poisson, maa ngi sant ñoom ñëpp, sama nijaay yi, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, kontaan.
Merci beaucoup. Ah, Thiat Boy Bambara la woon, ñu fekk si ko fii si Grand Dakar. Di jaajëfal ñëpp, di kontaane ñëpp, di leen dox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Modja, di la encouragé waat rek, di la wax ne làmb noonu la, nga gën a defaruwaat, Yàlla bëri na sutura. Di encouragé ndaanaan yëpp, champion yëpp, képp kuy takk ngemb rek, pël bu rafet mu ngi lay ñaanal jàmm, ndax nee naa lu dul jàmm, jàmm ko gën.